Amul kenn ku fi taxaw ñëw nañu nii nañu naa, amul kenn ku ñu may fii tous. Kanta Madiop, man damay dee di ko waxaat, gisuma liggéeyam si Grand Yoff bi. Bilaay walaay talaay, Madiop bu dee moom Khalifa Sall sax moom moo ko fi teg, moom Khalifa Sall yëpp buñ fi ñëwatee beneen élection sax duñ ko fi am, parce que ñun Grand Yoff gisuñu seen liggéey quoi. Parce que man boo xoolee ba xool booba léegi maa ngi nooyee ndoxu day. Émission bi fi ñëwee woon daaw wax nañ fi ndoxu day, nga ñëwaat fekkaat fi ndoxu day. Xam nga ne kon loolu dafa métti. Da ngay nekk ci duus, loolu ku ko fi bañ ne ko dëgg, da ngay nekk ci duus sax xoolal da ngay ngool moo loolu. Mais boo xoolee ndox day bi dafi jóge li yëpp, xam ne ñun booy Grand Yoff Arafat ñun puubu ñu ko de, dafa bëri loolu. Cité bi ñoo ko puub, escatre bam beeg lépp mu wàcc fii, ñun puubuñu loolu. Ñun lu ñu puub xam nañ ko, mais ñu lii nii puubuñu ko. Kon gars yi dañ ci jéem a jàppale ko waa bilaay walaay ah.
Mais Yankoba, naka nga gisee li nga xamante ne moo di diggante Amadou Sall ak ki nga xamante ne moo di Dof Ndeye, ban jàngat nga ci def?
Non, Dof Ndeye moom sama mag la, sama koto la quoi. Amaana na tamit digganteem ñoom ñaar la quoi. Maanaam wërsëg du naaj borom ay naaj. Amadou Sall, Dof Ndeye war na mën a toog ak moom quoi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que Dof Ndeye nu mu mel si réew, comprendre nga? Maanaam amaana na tey moom ko ñam la war a représenté. Grand dafa rëy. Dof Ndeye billaay wallaay taala, ñu ko xamul ñooy toog di wax. Maa moom dañuy toog chaque jour, mais jàmbaar la, borom baax la, sama grand la. Man awma lu mu koy blâmer. Man tey jii man bu ma nekkoon ak doom Macky Sall sax noonu lay demee. Dégg nga ma am déet?
Dégg naa la bu
Waaw, man maanaam du ma ko blâmer si dara. Moom lu mu bëgg amaana ne même buñ ko si joxee si teraanga yi mu ngi defal ay jàmbur quoi.
D'accord.
Comprendre nga?
D'accord.
Waaye maanaam comme moom lu muy wax dëgg la, moom bañkat la, champion la. Comprendre nga? Mais amaana na toogul ak nit, mais maa moom toog nañ nice, mais jàmbaar la.
Wax na la ay mbëbëtam fii ci diwaanu Sénégal, wala gisoo leen loo xamante ne fas yéene ko daal di def ci li nga xamante ne moom lañ koy jàppale?
Non, lu muy wax lu bëri, maa moom dañuy toog di waxtaan lu bëri. Ku dee ak sa bàmmeel, man du ma toog di ko naan nii wala naa. Man amul ku may bàyyi xel, mais moom sama grand la. Comprendre nga? Day def geste bu naa sama diggante ak moom. Bañ na ko ba bu ñu waxee mu ne ma yow yaay sama star boy. Xam nga.
Mais plateau yu muy dem di yóbbaale ay paaka nag.
Non, da dof yow nga naa ma non, loolu du paaka de.
Te lan la?
Non, loolu film la woon rek. Nekkul plateau bi moo tax mu yóbbu ko de. Barki Allah ji Fallu, démb rek ñoo toog. Nekkul plateau bee tax mu yóbbu ko de.
La moo tax mu yóbbu ko?
Ah non, benn business bu ndaw la woon bu mu doon lijjanti rek.
Non, bu fekkee business la, nit warul dox di yóbbaale paaka ak fu mu mënti dem.
Waaw, loolu du waay, amaana na tam mën na nekk si yeneen dox day génn sa nit song ko xeex.
Kon ni moom boo ko songee xeex mun na laa jam.
Day xeex ak yow de.
Ah.
Waaw.
Na ma baal. Na ma baal.
Du la def dara yow.
D'accord, alors Yankoba, mën nañu daal di dikkaat, non ñami ñami, mën nañu daal di dikkaat ci li nga xamante ne moo di actualité jamono ci, naka ngay gisee tension politique bi fii ci diwaanu Sénégal?
Non, politique bi fii moom, politique bi moom instant yii moom, politique bi ñorul ko waa. Man bi ma juddoo ba léegi ay politique yi set laa doon gis fii, ay politique yi noblesse, ay politique yi critique, mais xoolal, mais politique bi nekk fii nii ma gis nii, politique bi politique coup d'état la ko waa, maanaam politique boo xam ne tey jii nii kumba am na ndey, kumba amul ndey la ko waa.
Ah bon?
Waaw, ba tey jii tamit dañuy waxante dëgg quoi, dañuy waxante dëgg. Barki Serigne Bamba, bu dee dëgg rek mooy ji xam dañ ne xàkkim la xàkkim mooy dëgg boo xam te ne mooy jiit te mooy dëgg bu mujj. Xam nga ñu ne lakum diina kun wala ya diin, ku nekk na nga la jënd sa diine. Comprendre ma la wax ni? Kon man Yàlla laa fi xar, xar ma fi nit. Mais politique bi am si Sénégal bi nii dafa salte, parce que politique bi nii politique bu weccet la. Te instant yii nii man li ma si gën a métti, ñu ñëw ba Grand Yoff bu ko fi dugal. Comprendre nga? Te dugal bu ñu ko dugal Grand Yoff setul. Bu doon dafa set sax ñun garaaw mun nañ comprendre. Man du ma la fende, man peuple bi moo tax ma mel ni ma mel ni quoi, parce que ñoo may suivre, ñoo ma bëgg. Comprendre nga? Su ma siwee peuple bi ma siiwal quoi. Kon tey du ma ñëw ba am fu may toll di xeex ak peuple bi wala boog. Kon peuple bi laay.
Pare woo pour nekk nervi?
Non, dee dem safara moo ko gënal.
Mais fii nii est-ce que am na ay nervi yoo xamante ne fii lañ leen jëlee?
Ay nervi fan fii si koñ bi fii nii, fii nervi bu fi génn nekk njaago deux pas boo ko doxee coup d'état bi da lay dal.
D'accord.
Doo xool barke Serigne Bamba, fii am na lépp. Waaw, kenn du la wax. Waaw, barke Serigne Bamba.
Waxal rek ma xam.
Man xam la waral ma ne la tey jii ma la sooyee politique Sénégal dafa daa xaw a métti. Fii politique bi dafa ñaaw.
D'accord, lan nga ci gis lu ñaaw?
Bëri na. Yow tey jii yow di nga bëgg a nekk déposé candidat am fooy toll, yow état bi ko la ma def la yow yóbbu la jël. Ma xam laa bëgg ah xam maanaam avant ay politique yi nii nañ gestu ñoo xam te ne dañ leen di tooñ di leen yóbbu kaso.
Mais loolu dinañ Dinañ si ñëwaat.
Waaw. Am na yenn dof yoo xam ne ñu ngi si kaso bi. Fodo nañ leen may seen chance, bàyyi la ñu taxawaalu sax si Sénégal bi.
Dinañ si wax.
Ay sacrifice la.
Dinañ wax itam ci li nga xamante ne moo di bracelet électronique yi ñuy takkal nit ñi, mais laata loolu dama bëgg laaj la, yow da nga xam ñaareelu Ada Fass bi?
Ñaareelu Ada Fass bi? Non, xaw ma ko, maanaam comme xamante ni quoi, xaw ma ko, maanaam comme xamante ni ñaareelu Ada Fass bi man seq maamam xaala wala kasira. Comprends nga? Mais li ma say delluwaat si cadre kanta cadre Ada Fass bi, Ada Fass bu gënee gën a mun suul tànkam ne nga njëram bi, gën a jéem a xool ni muy déggoo ak booy mi, na ko jéem a def, parce que booy mi ñoo tax mu mel ni mu mel. Règlement de compte buy daw diggante Ada Fass ak Bébé Diène ak lépp, maanaam fi tolluwaay bu mu toll woon si booy moo tax mu doon daw loolu noonu. Ba tey jii booy di sàcc ay drapeau am ndax mbetteel boobu. Mais loolu Ada Fass bu demee ba booy di taal drapeau ak ay tisetam, war na mën a xool xam ne maara bu ko ngemboon sax kon gàllajam toj na.
D'accord, léegi yow naka nga gisee dund ci biir kaso yi instant yi, dund gi ni détenu yi di dund ci biir kaso yi?
Dund yi détenu yi dund ci kaso bi nii dafa métti, barki Yàlla dafa métti. Yow xalaatal tey jii yow nga nekk ci kaso bi benn 4 ans, demoo enquête, demoo dara, waxuñu la dara, nga nekk ci kaso bi di ko maintien. Maa ñaanal nag Yàlla ko waa Macky Sall, barki Serigne Ba, maa ngay ñaan xam nga mu jàppale gars yi, jeunesse yi quoi, jeunesse bi, maanaam ministre de la jeunesse bi Mbappé. Voilà, yow mi ñu fi teg nga naan yow yaay ministre de la jeunesse bi.
Yow nee nga xam nga ko de.
Man ak yow, man ak moom xamante nañ. Toog nañ, dund nañ, waxtaan nañ, sama nit la, wana ma lu ñaaw, du ma la fen quoi. Affiché ma na dawal ma kaboy. Comprends nga? Mais bu dee moom jeunesse bi moo ko ñor, mais na nga mën a nekkee ministre de la jeunesse ba pare jeunesse bi yow jéemoo xam lu ñu métti, lu leen métti. Ministre bi ñun xoolal man jéemoon naa xeex sax jaayante pour mu dugg ci Grand fii, pour jéem a reconnaître lu bëri ci Grand bi fii nii. Mais après moom waaw la may wax, toog nañ nii ak Serigne Bamba, mais moom dama ko bëggoon dugal fii mu gën a xippi bëtam di xool bu baax Grand Yoff lu ñuy dund, parce que Grand Yoff dund bu ñu dund Grand Yoff dafa métti. Grand Yoff booy dëgg la de, fii am na ay malfaiteurs yu bon sax, ay épéman xam la waroon ñu dund banditisme, ñun amuñu, dañoo sonn. Sunu yaay xoolal dañuy jaay ba léegi maa ngi ne xaalis li moo.
Mais est-ce que ñàkk war na tax tamit nga doon bandi?
Ñàkk taxul may jaay sama ngor, ñàkk taxul may ñàkk feere, mais gi nga lu mu ta ñàkk rek day mooy am, lu mu ta ñàkk foog mu am. Kenn sàquwul jur sa doom mu nekk bandi, kenn sàqul tey ji man ma nekk ba man maa ngi ne man dama doon dund milieu, mais dama ko bàyyi parce que xam naa ne milieu mayu ma. Mais lépp lu ma mënti wax ci kanta politique bi di daw ci Sénégal bi fii, politique bi dafa salte. Macky Sall xoolal barki Serigne Bamba na jéem a defaraat entourage am, xoolal jéem a teggi Sonko bët, Sonko jéem a xool ni muy defaraatee entourage am, ñu dem ci élection yi ci fair play.
Kan moo la Ousmane, président Macky Sall moo téye Ousmane Sonko?
Gi nga xoolal, gi nga xoolal la war a mën a maanaam gi nga lépp si président la dépendre. Parce que moom mooy président quoi, mooy lépp si moom lay dépendre. Macky Sall tey jii bu teggoon bëtam si Sonko, Sonko teggi bëtam si Macky Sall, dëkk bi day am jàmm. Gi nga Adji Sarr bisaab la, dawul dara. Bisaab maanaam mooy buy ak bio yi day yëbb, day yëbb, bisaab la. Adji Sarr dawul dara, robinet bu yàqu la, barki Serigne Bamba. Te Adji Sarr moom man xam nga Adji Sarr man ma la fende, mais Adji Sarr du nit ku waa. Adji Sarr sunu borom xale ma bu ko bindee da nga doon wër sax. Après man maa ko mujjee kool ne ko Yàlla xam nga jeexu ala bee di nga ko gis ko waa, mu jeexu ala yaa boobu gis ko, parce que Adji Sarr moom du nit. Munoo jaxase dëkk bi yow gaan bugg dem toog ci loo xamante ne ay nii. Gi nga maître El Hadj Diouf, man maa ko taxaw wax, man Moussa Pereira, mais maître El Hadj Diouf comme ginaar bu dof, dawul dara, parce que moom weccat lay daw ko waa. Nañ jéem a atte gars yi dëgg, nañ jéem a nekk si dëgg. Ana ma Macky Sall ko waa, ana ma Sonko, contre ma Macky Sall bii boor, contre ma Sonko bii boor. Dama bëgg tamit mu leer si ñëpp, contre ma Macky Sall de, contre ma Sonko, mais ku si liggéey prouvé ma ànd ak yow, mais ku si liggéeyal prouvé woo ma ànd ak yow.